الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Mbokk ñi bokk Yàlla, asalaamualeykum wa rahmatullah. Di tàmbalee suma wax ci di leen baalu àq te di leen baal, di ñaan Yàlla subhaanahu wa taala boole ñu jéggal, di beral nuyoo soppe yi nga xamee ne ñu ngi follow Elegance Online ak magazine bi, di ñaanit Yàlla subhaanahu wa taala feebar bi nga xam ne mbas la, balaa la, nekk ci àdduna bi, lëmbee àdduna bi yépp, ñu ngi ñaan Yàlla subhaanahu wa taala mu teggil ñu ko. Képp koo xam ne dal na la, yal na la Yàlla saafara fa mu ne, yal na ko fa Yàlla subhaanahu wa taala yemel ba pare jëlee ko fa, musal képp koo xamee ne dalagu ko ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Alhamdulillah, ñu ñëwaat rek di waxtaanaat lu tuuti rek ci lu aju ci loolu. Nga gis feebar bi, bi mu ñëwee ba tey, ni ko ñenn ci nit ñi téye ak ni nga xamee ne noonu lañ koy dundee. Ñenn ñi di ci kaf di ree, ñenn ñi di ci wax ay wax yoo xam ne leerul leen, te mu doon loo xamee ne lu dëggu la, te lu am la, te luy rayaate la. Kon ba tax na lépp luñ ciy def rek wala ñu ko ciy wax, war naa doon loo xam ne lu dëggu la, lu ñu leer la, parce que Yàlla bu wàccee xaan mbas balaa, daf koy wàcce ci xeet woo xamee ne dañu tooñ ba ak sànjam dëkk ci ñoom ak meram, mu wàcce fa mbas mi. Kon nag bu Yàlla meree, li war xeet wa mere mooy ñu tuub, delluwaat ci moom, jéggalu ko ngir mu jéggal leen. Kon gënut ci di ko foxee, def koy ree, mu mel ni dara xewut, mu mujj mel ni sax dañuy ñaawal borom bi. Bëgg naa nag ngeen déggee ma xel te bañ maa déggee xol, parce que kum si tàbbi woon sa boor rek, nga xam ne mbir mi mbir mu doy waar la te mbir mu metti la. Kon ba tax na li war rek mooy ñu delluwaat ci Yàlla. Gis nga, Yàlla subhaanahu wa taala, bu ko sañoon, àdduna yépp ñoo koy gëm. Bu ko neexoon tey jii, àdduna yépp ñoo koy topp. Lim wax mooy liy am, lim bëgg mooy liy am, te noonu la nekkee sax. Dafa des rek nga am ak déggin, xam fi may waxee. Comme nga gis lii di lu tuuti ci aw jaamam, mu yónnee ko rek, mu lëmbee àdduna ba nga xam ne am na lu bari loo xam ne lu nit ñi doon def la sax, mënatuñ koy def. Ñëpp tënku ci benn baat bi. Waaw, ñëpp tënku di dox ci set, di raxasay loxo fu nekk, ñuy jàngale nu ñuy raxasee loxo. Ñaata at ba ñu ko diine jàngale dafa yàgg, wax naa ko, waxaat ko. Kon li ma bëgg a wax rek mooy nañu tuub, delluwaat ci Yàlla. Yàlla subhaanahu wa taala wax nañu ne yéen ñi nga xam ne gëm ngeen Yàlla, na ngeen tuub, tuub goo xamee ne nii tuub gu dëggu la. Waaw, tuub, delluwaat ci borom bi, bàyyi lépp loo xamee ne nii lu jaarut yoon la, rëccu bàkkaar yi ñu defoon, te sax ci def loo xamee ne nii mooy lu baax, mooy li ñu Yàlla sant, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngal ñu ko. Parce que mbir mi doy na waar te métti na, daw na yaram itam. Feebar boo xam ne kenn xamagut lu koy faj. Boo koy dégg nii rek nga yaakaar ne du yegg ci sa boor, mu ngi mel ni dee noonu la.
Suñ toogoon tey ne nege ni déwén am na ñoo xam ne duñ fi nekk, ku nekk dangay joxoñ keneen rek, waaye yow moom dangay yaakaar ne yow dinga fi ne. Feebar bi nag noonu la mel. Kon nañu tuub delluwaat ci Borom bi, ñaan ko. Sallallahu alayhi wa sallam dafa nañ ñaan mooy ngànnaay jullit ñi, mu musal ñu ci lii. Ñu ñaan ko mu musal ñu ci lii. Ñu gën a settaliwaat xol yi, gën a yéene xante jàmm. Waaw, demlante te Yàlla tax. Waaw, comme ni nga xamee ne noonu lañu ko Yàlla subhaanahu wa taala sante, yonent bi jàngal ñu ko ba mu mat sëkk. Amut lu fiy ne wala lu fi xew te fekkutoon yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jàngal ñu nuñ koy dundee, ngir moom mooy jàngalekat bu mag bi. Kon daal mbokki jullit ñi, nañu delluwaat ci Yàlla, nañu gën a ragal Yàlla. Ci ragal Yàlla lañuy amee lu ne, ngir Yàlla subhaanahu wa taala wax na ne soo ma ragalee rek ma xamal la. Mu ñëwaat wax ñu ci Alxuraan ne su fekkee ne ragal nga ma rek, ci lépp loo dugg rek danaa la ci génne, ba pare danaa la wërsëgal foo foogul sax ne danga fa jëlee wërsëg. Ki nga xam ne dafa wakkilu ci Yàlla nag, Yàlla moom mooy doon sukkandikoo kaayam, ngir Yàlla subhaanahu wa taala dafa flexible ci ay mbiram, te moom mooy yor kàttan ci lu ne. Loolu Alxuraan la. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu maxrajan wa yarzuqhu min xaysu laa yaxtasib wa man yatawakkal ala llahi fa huwa hasbuh inna Allaha baalighun amri qad ja'ala Allahu li kulli shay'in qadran. Kon mbokk yi, nañu delluwaat ci Yàlla, nañu tuub tuub gu sell, te xam ne mbirum Yàlla mii du fo. Wax nañ ko, waxaat ko, Yàlla wax nañu ko ci Alxuraan, binduma leen ngir fo. Waaw, te Yàlla lim bind yëpp nit la ci gën a fonk, wax nañ ko, waxaat ko. Kon nag bu la bindee fonk la, am cër bum la jox, war ngaa xam cër boobu, nga jëfoo ko ci anam bi nga xamee ne moom noonu la ko bëggee, yonent bi jàngal la ko. Kon nag nañu tuub delluwaat ci Yàlla, nañu génn jóge ci ñaawteef yi, jublu ak mbaax, jublu ak njub, te xam ne Yàlla buur bu baax la, Yàlla moo ñu bëgg. Keroog am na ku ma ko waxtaanal, mu ne ma feebar bi ñu ne ci njugub la jógee, waaye ñooñu yàgg nañoo lekk njugub te dara dalu leen. Ma ne ko Yàlla mbiram mu ngi noonu, dangay tooñ dem ba naagu. Waaw, waaye bu wëlbatikoo rek nga xam ne mooy ki fi ne. Tey bu ko sañoon tey mu ne na ñëpp tënku ci baatu laa ilaha illallah, su si faatee ñaar ñetti nit rek ñëpp gëm loolu. Waaye Yàlla buur bu baax la. Kon mbokk yi, nañu delluwaat ci Yàlla, tuub tuub gu sell, génn bépp xeeti fo ñaawle, te xam ne lii lu dëggu la, te xam ne lii ak mbas la, lii ak balaa la. Waaw, ñu xam ne tooñ nañ Yàlla ba mer, ba Yàlla mer, ba jëfee, ba def li nga xam ne def na ko. Kenn mënu si dara, mooy mbiram, te moom noonu la ko bëggee, mu defee ko noonu. Waaw, kon nag góor Yàlla yaa ngi ñaan, nañ leen ñu ñaan delluwaat si moom, tuub delluwaat si moom, te xam ne moom moo ko fi mën a teggi. Yàlla, Yàlla nag ñu teggil lii. Yàlla, ñu ngi lay ñaan nga musal ñu, muccal ñu ci barke yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yal nañ Yàlla defal dégg ak topp. Di jégalu ci kàddu yi, lépp lu yàqu ngeen xam ne suma xam-xam bu matadi la, su rafetee ngeen gërëmee ko Yàlla ak yonent bi. Wa axiru daawaana anil alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaam.